Atlanta gii doo fi gis ku jóge Nicaragua di xeex. Amoon na fi nag, amoon na fi benn xale bu góor bu jam moroomu sénégaleem ba waaj a tëdd hôpital, moom mi ngi ci kaso bi. Waaye defe naa jeex na fi, parce que ñi leen jiite ay xale lañu, waaye dañoo am fulla. Parce que dafa am waajoo xam ne fii xale la, du mag, muy El Hadj Fall, ñu naan ko El Prési, ak benn xale bu góor bu muy àndal ku tudd Bamba, ak Pape Gueye mi nga xam ne moo yor kër Serigne Touba bi. Ñooñu ñoo leen ubbiloon, yaatal leen, jàppale leen, taxawu leen ba nga xam ne kër Serigne Touba ba ñoom ñëpp ñëw nañ fa fees fa. Ñu jàppale leen, am fu ñu jaar ak ñoom ba dañ leen jox cité yoo xam ne nii am na kilifa goo xam ne day dafay fay kër yi, ñoom ñu dëkk fa te duñ ci fay dara, free. Ñii nag ñu ngi naan gouvernement bi la, ñii naan nangam, waaye kenn xamul. Commencement bi dañ lay ba nga dëkk, doo fay. Soo demee ba temps biñ la jox jeex, 3 mois, bu la neexee génn, su la neexee nag nga cotiser yaag ña fa nekkoon, ngeen continuer fay. Foofu ñu ngi koy wooyee cité Nicaragua fii ci Campbellton. Xuloowuñu ci li ma gis, ndax sénégalais duma leen teel a tagg. Xuloowuñu fii de Atlanta, taxawaaluwuñ ci mbedd mi. Soo leen rombee ñu def coggal, bis bi la ñuy xaar. Su bis bi ñëwee ñu dugg ci, su bis bi wa su suñu wàccee liggéey duggaat ci bis bi, bis bi wàcce leen buntu si kër cité Nicaragua, ñu yenu seeni saak, waaxu waaxu dugg, ñii dem ca El Prési Far jënd fa seeni reer, ñu filmer leen, ñu defanteeg seeni noon, lekk, tëdd nelaw. Mooy marta bi. Kon tey suñuy wax waa Detroit tamit ak yeneen état yi, yeneen état, yeneen état, yeneen état, defe naa duñu toog di xas waa Nicaragua aka naan Nicaragua yi fi nekk dañ leen jëpp. Fii Atlanta ñoom taxawaalu wuñu, dàqante wuñu policier yi, xeexuñu, dugguñu ci daayira yi mbaa ci jàkk yi di sàcc dallu nit ñi, defuñu fi dara. Faalewu ma leen, duma leen jay, duma leen wax li leen neex, parce que dew ma ci ñoom, fréquenté wu ma leen, ànduma ak ñoom, wëruma leen. Ñoo may gis di ma nuyu, di ma mbaaya, waaye man lijjantiwu ma leen. Kon su may wax dëgg laay wax. Atlanta fii waa Nicaragua yi fi jaar liggéey lañu xam, xëy wàcc ñibbisi toog, kenn déggu leen ci dara. Soo demee New York nag, ca njaay cuppaa jëli ba, am na fa sénégalais yu jaar Nicaragua fii ci New York, ñoo gën a baax sax ñi nekk Atlanta, ñoo gën a yiw ñi nekk Atlanta, ñoo dàq liggéey ñi nekk Atlanta, ñoo ëpp fulla sax ñi nekk Atlanta. Bokkuñu ci daray ñàkk fayda, xamuñu 116, wala buñ ko xamee benn yoon lañ fa dem gis 116 la fa nekk, ñu xam ne lii fi nekk jëmalewul nit kanam, ñu bàyyi 116 dem seen yoon, dem ci Bronx bi, ñiy Brooklyn, ñii Queens, dem di xëy di dugg ci train yi, sangu ba set, toppatoo seen soxla. Tuxuñu, naanuñu, sàccuñu, agressé wuñu, ñu ngi daan seen doole, lu ñu am yónnee seen famille, denc li ci des, toppatoo seen soxla. Bari na New York, kenn du ko compter. Waaye sooy wër Nicaragua bu bon, ñi tax ñu naan sénégalais Nicaragua yi ñoo toj dëkk bi, da ngay jël train numéro 2 bi wala numéro 3 nga wàcc 116. Kali di nga fa gis ku indi jikkoom ju bon, di nga fa gis bandi, di nga fa gis wuyu, di nga fa gis agresseur, di nga fa gis sulaar, lu ne nga fay gis, xeetu dof yoo xam ne nag man taxi laa fa rombe, dama tiit. Taxi laa jël di dem downtown, ne taxi bi, "Can you make right?" Parce que dama doon dégg li am 116. Ma ne ko, "Can you make right?" Taximan bi ne, "No, we go this way." Ma ne ko, "I'ma pay you more, dama lay fay, waaye jàddal." Taximan bi mu jàddee, Californie dafa mel ni marché Colobane boobu, xeetu dajaloo ci mbedd mi.
Yooyu xeetu coow.
Amérique.
Yow tamit.
Amérique.
Fii laay waxee. TikTok laay waxee, 3500 personnes ñoo may Dama ne su may fen, ñoom ñii ñu ngi toog di ma déglu.
Sañuñu loolu.
Waa ñoom ñi ngi toog di ma déglu.
Biir Amérique.
Mbedd yi lañu dajaloo, xoolal. Am xale bu góor bu ràcc taabal di jaay mburoog ndambe ca mbedd ma. Ñu wër ko.
Jël Sénégal andi Amérique.
Mburoog ndambe ca mbedd ma. Di xotti mburu mi, xeet gi foo toll di ko dégg, xeet gi riibu ma.
Ah, Pape, déet waay. Est-ce que duñu ay Gambien tamit, Pape tamit, est-ce que duñu ay Gambien?
Ñu ngi nii toog di ma dégg. Ñu ngi nii, ñoom ñii waa 116 yaa ngi nii ci live.
Eh waay, ñun suñu
Suñu paree dinañ live yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, waaye dëgg laay wax.
Ey ñun Sénégalais yi, ey ñun Afrique.
Mburoog ndambe gi mel ni talaatay ndeer, xotti mburu gi mel ni tulleeg màlle. Kaliphone café Touba ji, jëri bi xur gi, jëri bi, ku ne yor kafteer, ku ne yor kafteeru café Touba.
Ci digg Amérique.
Gàddu say kaas di ko jaay. Mbedd mi doo am foo jaar ci trottoir bi. Te loolu sénégalais yi nga xam ne ñoo fa jiitu, nekk fa ay ancien,
Defuñu ko.
yàgg ci dëkk bi, def fi presque 40 ans, ubbi fa seeni restaurant, ubbi fa seeni restaurant, yor fa seeni salon de coiffure.
Defuñu ko, defuñu ko. Ñoom it Wax ak ñoom.
Ñii yor fa seeni boutique, ñii yor fa seeni Western Union ak seeni Wave. Yàgg nañu 116 40 ans te mosuñu ko faa def. Américain bëggul taxawaayu mbedd ak toogaayu mbedd.
Oh.
Kaliphone boole koog nag gaara vélo ya, vélo yi gis nga ni ñuy rangalee jakarta yi. Ci angalu Patte d'Oie beeg yooyu. Noonu la ñu koy gaaree. Léeg-léeg police def fa descente, ñëw di nangu jakarta yi, ñuy rayanteeg policiers yi.
Ñoom sénégalais yi.
Di rayanteeg policiers yi ci jakarta yi ñuy nangu, boole koog nag ñuy filmer naan waa maa ngi lay jël. Ma ne leen yéen a ngi filmer seen musiba. Fii du Sénégal comme di filmer nit pare tasaare ko ci réseaux sociaux yi, ñu wax ba ñu indil kooku fii yoon a fii jëp.
Ah, cey africain.
Kaliphone boole koog nag yendu 116 di waxtaanee Balla Gaye, làmb jaak Modou Lo. Real Madrid nag Mbappé kii. Yàlla bu mani yàlla bu bëree am ba victoire am, dañuy sëpp jalañ ci mbedd yi, bloqué koñ bi, nit ñi di prier, di yuuxu.
Sañuñu
Dafa am benn paa boo xam ne moo leen doon dimbali, muy paa bi sant Ñas. Ñu bari ci adresse am lañ duggee, ñu bari ci adresse am lañ duggee. Bi ñuy duggee ci adresse am, paa bi di ko tiitaroo bés bu ne, mu leen di gërëm, di leen tagg, naan leen dama leen di dimbali, yéenay samay doom, yéenay samay nangam. Li ma la ne, sénégalais bu la soxlaa, yaay yonanti yàlla Muhammad, waaye su paree ci yow yaay Firawna wala yaay Iblis, dalay bañ. Paa bi lijjanti ba américains yi ñëw ne dañ leen di gis pour defaral leen ay carte d'identité, may leen ay carte yoo xam ne dinañ mën a nekk ci nu mu tudd ci New York, lu bari dinañ ci mën a am opportunité.
Opportunité, ñu gis seen bopp.
Ñu def délégation, ñoom ñëpp dajaloo. Te avant lu jiitu loolu, paa ba fu mu dëkk, loolu warul woona sax dajale lu mat 10 nit ci kër googu, parce que kër Baay Ñas bi la. Ñu duy ko duyo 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 duy ba mu fees, ay 300 personnes ak 400 personnes. Kaliphone keroog am na làmb Modou Lo bu amoon. Modou Lo xaw ma kum doon bëreel, defe naa Ama Baldé, te solo ngemb lu vert la te takkul benn téere. Keroog ba làmb jooju tasee, koñ boobu sénégalais yi tëgg nañ fa loo xam ne paa bi su mënoon a jël Sénégal, non, paa bi keroog su mënoon a jël sénégalais yi, takkaat leen, yóbbu leen ba buntu Nicaragua, jox leen maada Mama Africa, dina leen ko jox. Américain yëpp a génn, sénégalais yi ne dañuy jubilé Modou Lo gi. Lu américain yi mës a gis. Ñu toj koñ ba, dëbb ko ba.
Dugubu suuna. Dañ koo dëbb ba mel ni dugubu suuna. Paa bi ne xëy na victoire bee tax dinañu dal. Paa ba dem dajale ay Américain, dajale ji mayekatu këyit yi, ñu ñëw. Paa ba ne leen dama leen di indil ñoo xam ne nii sama dëkk lañ jóge, ñu réglé la ñu baax ñu nangam. Tubaab ba dafa commencé ne a bala mu naan bee. Paa bi ne leen toog leen, rang leen, xola ñu song tubaab bi. Paa bi naan leen toog leen, toog leen. Vidéo yaa ngi ci TikTok bi.
Paa bi de sit down.
Maa ngi dee.
Xola, tubaab yi dañoo mujj a gedd dem seen yoon, mayuñu keroog kenn benn kayit. Mujj gi paa bi dafa mer, paa bi dafa mer, def vidéo nan leen lii du comportement dëkk bi, te paa bi daanul nangu kenn tudd leen. Ñu ngi nii di ma dégg, ñu ngi toog ci live bi di ma dégg, loo leen di waxal dañ koy paasante. Kaliphone ñu dëbb ko ba paa bi rusloo, paa bi rusloo goo xam ne paa bi nag bàyyi ba ñooñu dem, mu defaral leen conférence de presse. Ne leen comportement bii ngeen yor, su ngeen ko changé wul du ngeen mën a toog ci dëkk bi. Mais dama la ne, xam nga lu leen dal? Dafa am Amérique benn réalité bu fi am Californie, te ñoom loolu la ñuy jéem a dund. Dëkk bi dafa am Sénégalais yoo xam ne New York City la ñu dëkk. Bi ñu nekkee xale, seen yaay yi dañ leen fi wasinoon. Bi leen fi seen yaay yi wasinee, ñu am ay 4 ans, 5 ans wala 2 ans, sa yaay jël la yóbbu la Sénégal, ne la demal nga toog fa pour ñu yar la fa, parce que yar xar, yar xale Amérique dafa metti. Ñooñu nag ñoo dem yaroo Sénégal, màggee fa ba am ay 17 ans, 18 ans, seen waajur yi indiwaat leen Amérique. Fekk ñooñu jàng nañu bandi ca Sénégal. Ñu ci bari seen parents yi ci banlieue bi la ñu dëkk, donc buñ leen di yar ci banlieue bi lañ leen di yaree. Ñooñu jàng nañu bandi, namp nañu bandi. Amérique fii, Américains yi tàppet lañ, parce que xamuñu xeex, amuñu fit. Moo tax suñu xeexee fital la ñuy dóore. Yow nga jàng bandi, mën xeex, capable, am fit, kenn du la tudd Sénégal. Ku la tudd nga dóor ko ba toog ci kaw. Ñu indi la nag ci dëkk boo xam ne États-Unis d'Amérique la, kenn du la wax dara, nga am liberté. Nga ñëw, sa yaay indi la directement ci appartement nga jëm. Su la sa yaay ne dama liggéey, da nga ko naan liggéey jiw ma, parce que du la génne, moo la jur. Nga dem topp Américain yi, topp say morom yoo xam ne yéen ñaar a bokk situation yi, fii ngeen juddoo, yor ngeen seen passeport, seeni yaay ak seeni papa yor na teraanga, lu leen neex ngeen di def, tux, mandi. Bu njëkkoon Sénégalais yi dañ daan takk seeni or yi New York. Américains yi duñu xam ne or la ñuy takk, parce que Américain xamul or, Américain yi jamaa la xam. Xale yooyu ma lay nettali ñoo dem ci seeni moroomu Américain yi, ne leen gis ngeen meer yi, seen yaay yi lañ jaay, ne leen gis ngeen meer yi ñuy takk ay or la, ñu ngi ko bàyyi ci biir kër yi. Su seen yaay yi demee liggéey ji, ñoom ñu complot Américain yi, dajji kër gi, génn seeni or yaay yëpp dem jaay ji. Xale yooyu nag ñoo nekk 116 di làkk anglais nu mu leen neexee, di làkk olof ni mu leen neexee. Su police ñëwee jàkkaarloog ñoom, ñu saaga ko ndey, tifli ko. Su leen police arrêté, ñuy xeex ak ñoom, di rayanteeg ñoom, parce que xam nañ ni lu mu yàgg-yàgg bu leen police yóbboo, seeni yaay duñ leen fa ba, parce que Californie munoo nekk Californie, ñëpp fonk la, naw loola, nga am sa business ci diggu Sénégalais yi, ñu naan sa doom jaa ngi ci kaso bi, doo ko seetaan. Boo amee 100 000 dollars te 10 000 dollars a ko fay génne, di nga gëmm joxe 10 000 yi. Xale yi loolu la ñu xam. Seen yaay yi fay ñu génnaat. Ñooñu nag la waa Nicaragua ñëw di roy ci ñooñu. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxe? Waa Nicaragua yi nekk New York, su leen police arrêté, ñuy riposté, mooy li Aïda doon wax.
Su leen police taxawelee, ñu leen di tifli, ñi ñuy roy ñooñu ay citizen américain lañ, kenn mënu leen génn ci dëkk bi, dañuy yàq seeni këyit, duñu liggéeyati, wala fu ñu dem di wuti liggéey dañ leen naan trouble maker nga. Waaye ñooñu bu ñu liggéeyee tekki nañu, bu ñu liggéeyul tekki nañu, parce que seen alalu ndey jii ñu yor, ku ci nekk sa yaay mi ngi yor restaurant, ñii seen papa ngi yor ay business, yor nañu alal, ñooñu duñu torox. Yow mi nga xam ne nag sa yaay ngay jaay cere ca Sénégal, sa papa nga teg palaatu soccu, yow ngay jaay say taaba taaba ba dajale ñëw fii, yow li jig ñooñu jigu la. Ñee dañ leen di takk yóbbu leen ñu fayal leen, yow buñ la takkee directement da ngay dellu ji dem ndokkeelu Jomaay ak Sonko.
Tegal foofu sa baaraam. International ñëwal. Après Modou ñëw, FC ñëw, FC ñëw, ñëw ak yooyu ñu ñëwaat. International, yaa ngi fan? Yaa ngi Amérique?
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi New York, maa ngi New York.
Waaw, réew Coow leeg boo yi nekk si mbedd bi di.
maa ngi New York nii nii. Waaw, xam nga rek.
Loo gis?
Waaw, d'après li ngeen wax ni, maa ngi leen ziar waa panel bi yëpp.
Ñu ngi fay.
Waaw, mais dëkk nag moom, yow yaa ngi comme par exemple yow yaa ngi Europe, xam nga li muy daw fii nii, loi ngay appliqué.
Waaw.
Moo loi ngay def. Man damay jàngi, jàngi naa Sénégal ba sama bac technique, fii damay jàngi, maa ngi jàngi La Guardia, école bu baax laa jàng. D'après commencement bi dama doon business, mais jaayu ma woon fake, jaayu ma woon false, naxewu ma. Samay cuus laay jaay yu clean, yu bees tàq, jaay samay tës, jaay samay pens, right, di gagné samay gagne-pain. Laaju ñu ma taxe, waru moon jaay dans le noir laa doon jaay, mais dama ko doon teg ci lekk. Dañ ma couvrir sama benn grand malien sénégalais moom mooy comme d'après le un des fois des rejetés, le un positif wala des rejetés, ndax xamul sénégalais xamul day teg ni yow tey bu la ñëwoon angu la dans le noir, da nga ko yàqal wala da nga siisu. Kenn ki dina la xoolee ni kilino baaxagoo Nicaragua nga jógee. Yooyu yëpp doon never give up, da lay tax nga gën a góorgóorlu sa life. Waaw, mais li ngay mujjoon a wax mooy ñu fexe nekk ci charte loi bi, di dem inscrire, di jàngi, moytu geste négatif yi, raag yi, di xeex, di fight fii indiwu la fii ay millions nga paas. Sénégal li fi dugg mën na 20 000 nangam, 20 000 nangam yooyu bu ñu toogoon Sénégal liggéey, 6 millions ngay fay nga dépensé, 6 millions nga dépensé ñëw ci town bi, moom nga indi fii nii Sénégal. Yaa ngi doon fight malgré CFA lañ yore, liggéey bi metti loolu. Fii wan dala góor gu ñaaw gi balaa nga koo laal noo kal yi, balaa nga xaar laal sa tubéy day xar. Fii sénégalais yi yaa fusuñu. Booy bi nekkoon Dakar doon génne jam di jame, ba mu ñëwee fii jamewul, day toog di jàpp lex bi. Da nga naa ko demal jàngi rek bro. Peine bi 6 mois la, 6 mois doo ko liggéey dans le noir, da ngay toog muñ. Soo demee um dépôt, policier bi da lay bàyyi. Li gaayen boobu waxtaan dëgg la. Dem beneen policier bi bu ñëwee da dawalal ne la demal, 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 dégager fii nga taxaw. Ki lay jël ci këram nga koy liggéey, comme femme boobu li muy wax dëgg la, sànq li nga ko wax dëgg la, jëkkëram du la mën a fay. Des fois du yor mani bi, da la ngay liggéey ba pare mun la génnal ci biti, fayuma la. Ñenn ñi da ngay pare bu ñu jox la 20 dollars, foo koy jooyee? Doo dem police, doo dem police, ndax amoo paper, amoo dara, doo dem police. Mais bu doon da ngaa yor sa soo paree
Mais ah, xëy na droit bokkul. France fii moom, booy liggéeyal nit, même boo amul kayit, fayu la say droit, am nga droit dem porter ko plainte, yoon day dal ci kaw. Parce que ñàkk kayit ñàkk kayit signifie pas amoo droit.
Fii man mën naa dem fii yeneen booy, ndax boo demee poste police
Je pense que même Amérique loolu la war a mën a doon, ah.
Am na fi, mais du ñëpp. Da ngay ragal, yow da ngay ragal, da nga ne yow waroo liggéey 6 mois, loolu nga njëkk a use sa mind, loolu la njëkk a wax.
Jarul ragal. Nit bu la jëlee Liggéey nga amoo kayit, Def na la yëfu baadoo la, boo ko porter plainte, bu demee police moom day am yoon.
wéetal.
Xëy na nag yow di nga ragal dem police, mais jarul ragal. Nit ku lay liggéeyloo ba sa ñàkk wadd, mu bëgg la gololoo, demal porter ko plainte, yoon day dal si kawam.
Même
Yow yoon sax mën na la jégal. Waaw, loolu nag nit ñi ñoo xamul seen droit rek, ah, parce que sans papier signifie pas amoo droit.
Mais man tey su ma xeex américain bi damay woo 911 tey su ma xam naa samay droit su ma nii, mais tey bu ma xeexaloon yow nii, damay woo, su ma neexee damay woo 911, man am samay preuve teg ko naka da nga maa harcelé, da nga maa agressé. Droit yi yenn yi xamuñu ko, man xam naa ko. Mais damaa dem defaat sama yeneen formation, maa génne sama xaalis, soxlu ma ko ma dimbali. Su ma demee ba mënumaa fay sama loyer, damay dem ci shelter yi.
Samay droit la, samay droit immigration la bokk. Ma dem shelter yi, dem inscrire, tëdd fa 2 mois, su jeexee may nekk samay business, di nekk samay liggéey. Mais léegi majorité bi jot na seen social security, jot na seen working permit, ñu ngi employé di def appointment. Wallahi ñu ngi dem di dóor, di dem di ñëw. Yàllaa ko yor. Comme Sénégal fii la da ngay wéet, fii da ngay taxaw, patience bi lañ amul rek. Bu dee jumaa ba nii nii nii, comme li ngeen di waxoon, damay résumé. Am na ñuy weer, man su may weer sama électronique laa yor. Dinaa dem cant, su may dem cant dimanche la, mais dañoo yore autorisation ji parc 125, mais gën naa dem, mais autorisation lépp li ngay gis ne wax jee bëri nii nag, dëgg la, folklore bi bëri na, mais am na ñoo xam ne ci jumaa ji strict da ngay génn, policier moo lay garder, te pourtant ci passerelle bi ngay julee, policier bi mi ngi taxaw, xam na ni lii du loi, mais xam na ni tey jumaa ji dafa bësi, dafa fees, mais laps de temps boobu bu paree jeex na. Oui, jaay fraude bi ñi nekk canal xam nañu ko, dégg nañ seen taxi li ñu leen tegal. Nee nañ la dëkk bi léegi amatul 3 mois, buñ la jàppee dañ lay dugal ci kaso bi, 3 mois nga fay tëdd, 3 mois après jox la police, police jox la ay jox la immigration, da ngay deport, duñ la baal. Loolu booy yu bëri xam nañ ko. Ñenn ñi nag moom dañoo dem xam rek mooy comme Sénégal, je m'en fous, soxlatuma këyit, man du ma la toppandoo, du ma la copier, man xam naa li ma fi indi. Man jotuguma sama xaalis, même su ma ko jotee damaa soxla papier, damaa soxla ni mbaaye def, damay dem wuti carte bu verte bi, green card laa soxla, damay dem wér sama green card, ma jot sama leneen la leneen. Fii ay intellectuel la ñëw, barki borom Touba. Mais bu dee côté religion garaawul, américain bi day werd, américain bi da ngay ñëw mun la sénégalais muslim ama like you di werd, mu la la bëgg. Diine la lakkum diinukum waliya diini. Boo demee ci biir terrain bi di nga ko fekk taatu neen. Ñun duñu puub ci terrain, ñun duñu tuub puub ci sëbuwaay, duñu naan ci biir sëbuwaay, mais boo duggee lépp nga fay fekk, lépp nga fay fekk. Sénégalais bi du ko copier. Sénégalais bi mën na taxaw ci historique bi, mën na màndi boobu am na stress am, ma dama ko koy baal, mais boo paree dama koy jàpp yóbbu ko. Su ma ko bu dee man sénégalais ma fekk ko, man du ko def, man du ma jaay ci passerelle. Mais boo ñëwee boo waxee ñenn da nga soof. Li mbaay wax dëgg la, ñi de la saaga, mais da ngay xam ne yow xamal ses droits, mais ñëpp mën nañoo, majorité bi da ngay conseillé ne rak dama sol sa tubéy, mais man dooma may yow kari rek maa sañ a may teset bu ngande. Man soo am na yére boo xam bu ma la ko neree may, man du ma ko sax may taalibe. Qu'on se dise la vérité. Sans boo fa demee association moom fa ne na association bi tuxu su nekkee downtown Bronx, kenn dool taxaw ci 116. Sénégalais bu jaaxle du dem ci moroom sénégalais. Sénégalais bu jaaxle fu mu jëm, fan lañ fan la war a mën a jëm fu dul sens? Su xiifee fu mu dum lekkee, day dem lekk fuut ceebu jën penn mbay. Fu mu koy lekkee baaw baaw la koy lekkee kale yi fan la koy demee lekk jee.
Am na solo.
Américain bi dem na ba toppandoo ñu, dañuy ñëw nañu.
Temps bee ñu xoj international.
Touba kali xaramaa gale.
Beneen yoon Dinaa def émission spéciale. Loolu dama koy waaj parce que live bi tey c'est pas même prévu, mais dinaa wax ak Pape incha Allah. Bu dul suba wala gannaaw suba dañuy def live spécial, ñu commencé ko 22 heures.
Kali barki borom Touba tey boo ñëwee tey New York.
Comme ça gars yi nekk Amérique ñëpp wax lan mooy jafe-jafe yi gars yi foofu ca Amérique, Nicaragua bi, coono bi lan la ak yooyu. Comme ça ñu def ko live spécial incha Allah. Jaajëf, jaajëf. Modou Cissé
Sama waay nga da ngaa baax.
Yéen.
Ñëwal.
Da nga ko ne ndax Amérique mi ngi neex ba léegi, ndax Amérique mi ngi nekk Amérique ga mu nekkoon ba léegi, ndax Amérique mi ngi baax ba léegi? Mu ne la déedéet. Kaliphone, tey la Amérique gën a riche, tey la Amérique gën a neex, tey la Amérique gën a mën a am xaalis, tey ngay gën a mën a liggéey di am lu raw la nga daan am fii ci réew mi. Bërki démb bi Donald Trump faloo, dafa taxaw wax discours am bi ba pare, jékki-jékki daan ne leen: "We are number one in the world", ñun ñooy numéro un. Mu ne ko China du dara, Arabie Saoudi du dara, Dubaï du dara, ñoo jiitu. Ne ko nag dañoo nekkul woon ci loxo yu baax parce que dëkk bi dafa feebar, dinaa ko faj. Xam nga ki naan la Amérique neexul, dafa xamul fi mu war a jaar pour Amérique neex ci moom. Kaliphone, Amérique bu njëkk ba da ngay liggéey ñu lay fay ay $8 ak $7 moo amoon New York. Man jamono yi ma fay ne salaire $8, $7.50. Léegi $15 jëm kaw la, $15 la ñuy commencé jëm kaw par heure. Kaliphone, li am Amérique amul fenn ci àddina.
Dëkk bii rek ngay boore ñaari liggéey Californie. Dafa dépendre, xam nga Amérique ci kan la neex. Dëkk bi dafa am réalité. Soo bëggee mu neex ci yow, da ngay boole li dëkk bi laaj pour dëkk bi neex. Dëkk bi soo bëggee mu neex, da ngay légal. Ñoom loolu la ñu bëgg, nga légal, dégg anglais, mën a communiquer ak américain yi ak communiquer ak fi ngay liggéeyee, ba pare nga am métier, mooy expérience ci liggéey bi nga war a liggéey pour am ci xaalis. Ñeenteel bi, nga bëgg li ngay def. Xam nga li tax Amérique neexul ci ñu bari? Danoo ñëw wut si xaalis, te ki wut si xaalis ak ki liggéey si bokkul. Dafa am ñoo xam ne xaalis la ñuy wut si, dañuy xëy di liggéey ji, waaye la ñuy defi bëgguñu ko. Te kali li gën a metti ci àddina, gën a bon ci àddina, mooy ngay xëy chaque jour di def même chose loo xam ne bëggoo ko, te chaque jour nga def ko. Loo ci mënte am du la neex, doo ko gis. Loo ci mënte am doo ko jëriñoo, parce que lii ngay def bëggoo ko. Te loolu la nit ku ñuul di def. Damay dem rek uniquement pour xaalis, waaye liggéey bi bëgguma ko. Pour nga enjoy liggéey, pour nga enjoy alal ji nga am, pour dëkk bi neex ci yow, foog nga bëgg li ngay def. Looloo tax tubaab lu mu liggéey da koy jëriñoo, parce que day bëgg li muy def. Tubaab day kontaan bu nekkee liggéey kaayam, ràccu di jaagar jaagar, ku mu romb ne la "Good morning, good morning, good morning", di siiñ, di accolade nit ñi. Mais nit ku ñuul day ñëw nit ko liggéeyu kaayam, nga nuyu ko, du la fay, nga wax ak moom, mu ne la "Am not in the mood", mooy sama xol neexul tey. Kali borom xol bu neexul, nga jox ko liggéey, dina la liggéeyal? Soo ko fayee te xolam naqari, dina gis la nga ko fay. Dëkk bi tey la gën a neex, tey la gën a bari xaalis, tey la gën a rafet, tey la gën a riche, tey la kër yi gën a yaatu, tey la kër yi gën a set, tey la lekk gi gën a neex, tey la dëkk bi gën a takk. Xam nga nag ñi naan Amérique neexul, Amérique du dara, ñooñu demuñu Amérique, ñu nga Afrique ba tey. Parce que soo xëyee doo dem Manhattan, demoo fi tubaab bi ne, waaye yow yaa ngi jël terrain. Foo jëm nga dem foo xam ne boo fa demee, boo leen nee jàkk, Kolobaan nga fay gis, Medina nga fay gis, Yëmbal nga fay gis, Pikine nga fay gis. Boo duggee seeni kër, na këri Pikine ya mel noonu la mel. Soo duggee seeni mbedd, na mbeddu Yëmbal ya noonu la mel. Soo duggee seeni marché, na marché syndicat mel noonu la mel. Soo rombee seeni koñ, na koñu Kolobaan ya mel noonu la mel. Foofu da nga naan ba tey nekkuma Amérique, parce que li ma gisoon ci télé yi du lii. Amuloo këyit bu la may liggéey bu baax bi tax ñu naan Amérique neex na. Dégguloo anglais gi la mën a may liggéey bu baax bi tax nga mën a am alal ji nga xam ne moo nekk fii Amérique. Californie, dëkk boo xam ne boo amee jom nga mën a liggéey 500 dollars par jour, 300 000 francs par jour. Am nañu ko fiy def ci biir États-Unis bii.
Amérique.
Benn fan, benn fan.
Xanaa lu weex li la.
Bo muy yéen fii, boo fi amee ñaari liggéey, mën ngaa am 500 dollars par jour, ñaari liggéey, 16 hours.
Bu weex
Am na ñoo xam mais ma am na ñoo xam ne sax, am na ñoo xam ne 8 hours, 8 heures de temps, ñu am 500 dollars par jour fii ci États-Unis, 300 000 francs.
300 000 benn fan.
Te duñu jaay yàmba.
Juróom benn weeru salaire.
Dama ne Duñu jaay yàmba, duñu jaay dorog, duñu sàcc, duñu fen.
Sénégal.
Dañuy xëy clock in, ñu ne leen "Bonjour monsieur", ñu wàcc, ñu ne leen "Au revoir monsieur", ñu fay leen 500 dollars par jour. Te am na plus, parce que damay bañ a exagérer, ndax ñi may waxal xamuñu, yoruñu.
Gaay gaay kay nee La raayit, xam nga ne Afrique du réew.
Moo tax su ma la nee ñi la naan Amérique neexul, ñi ma naan Amérique, ñi la naan, dama ne le ñi la naan Amérique neexul, ñoom la neexul ci ñoom. Ñi la naan Amérique du dara, ñoom ñoo fi nekkul dara, waaye ñi fi nekk dara. Ñi fi yor seen teraanga.
Mbaaye mbaaye Afrique Afrique du dara.
Yow bàyyil ma Afrique. Donald Trump nee na Afrique waru woon bokk ci àddina bi. Lii la leen wax.
Afrique du dara, 300 000 benn fan.
Am na ñu koy am lu ko ëpp. Xoolal.
Ñii di fay ko 100 000 Sénégal, loolu mooy 3 mois.
Dama ne la.
Te ñii di fay ko 100 000 bëriwul.
Su ma bañee ëppal, su ma bañee ëppal, Californie, su ma dama ne la su ma bañee ëppal, am na ñuy am, su ma bañee ëppal, am na ñuy am 1000 dollars par jour. Su ma bañee ëppal.
Commerçant, business wala lan?
Liggéey kese kese kese.
Liggéey, am nettoyel ma fii wala am jàppal fii.
Déedéet, du ay nettoyel ma de.
Nettoyer bi moom, xanaa xamoo mécanicien Amérique, mécanicien Amérique, yow mécanicien Amérique, soo jaaree ci mécanicien bu baax, bu jub, bu ragal Yàlla, nga di ko liggéeyal, mën ngaa am $600 ci journée bi. Su dee jub na, nga defaral ko ñetti oto yu réglé rek, mën na la fay su dee ku honnête la.
Bul tax mécanicien Sénégal yi découragé, bàyyi métier bi foofu.
Yow tamit. Taximan yi di taxi yellow cab yi, yellow cab yi, suñu liggéeyee ni ñu war a liggéeyee rek, ci benn fan mën nañ ci am $1000, yellow cab.
Ah, taxi.
Taxi.
Sénégal taxi journée bi versement 10 000.
Lettkat yi, xale yu jigéen yi di lett, xale yu jigéen yi di lett laa la ne, xale yu jigéen, ma ne xale yu jigéen yi di lett.
Pape, taxi 100 000 benn fan.
Yellow cab machine bi naan Dama ne la, dama ne la, Dama ne la machine bi naan varat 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 varat.
Sénégal pour ñu am 2000 dañuy daw ba sonn. Embouteillage Colobane ak Thiaroye.
Non kali, li may wax yow mënoo ko understand tant que dëkkoo fi. Lettkat yii di lett laa la ne nii lettkat yi, ku ci focus mën ngaa def $800 ba $700 ci bés bi, waaw.
$800 mooy 100 000.
400 000 ci bés bi, lettkat yi.
Sénégal nga lett ba dee, après sa patron fay la 60 000, nga yendoo ti baaya.
Te ñooñu xam nga ñan la?
Cey Afrique.
Mooy ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Ma ni ñooñu mooy, xam nga ñan la?
Tey ñun luñ def Yàlla.
Ñi nga xam ne ñooy liggéeyal patron bi. Am na salon yoo xam ne Californie, patron bi lu mu gàtt gàtt par jour day wàccaale $5000, mooy 4 millions par bés.
Ah, munul nekk. Bàyyi yaa ngi ëppal nag.
$5000 ñaataati la? Est-ce que egg na 3 millions?
3 millions et quelques.
Am na salon yoo xam ne man bugguma tudd ay tur.
Mbaye, da nga ëppal nag. Salon 3 millions par jour. Mbaye nag.
Xam nga su ma tuddee tur, ñëpp dinañ ma ne mbaaye dëgg.
Non, wàññil, wàññil tuuti nag,
Waaye bugguma tudd turu jàmbur. Su ma tuddee turu jàmbur, ñu dem di ko Naan ñu dem, déedéet, du ci wax dara.
Day ko catu.
Mais damay bañ tudd turu jàmbur ci live, ñuy dem naan mbaaye mi ngi la doon tudd nangam.
Sénégalais Da koy am loolu.
Dama ne la am na salon yoo xam ne dañuy ëpp sax loolu.
Ah waaye Afrique du continent, sama gars yi, nangu leen Sénégal du réew.
Dëkk bi xam nga nuñ ko tuddee?
Ah, ñii seen maam yi dañoo liggéey.
Xam nga nu ñu tuddee Californie? Xam nga nu ñu tuddee dëkk bi?
Ay Bul tax gars yi jël
Xam nga naka la ñu tuddee dëkk bi? The land of opportunity.
Waaw.
Mooy suufu opportunité. Loo fi laal alal la, loo fi laal alal la.
Suufu am
Sooy wër suuf su barke, mooy suuf sii. Moo tax ñoom ni ñuy taggee seen bopp mooy "God bless America", Yàlla moo barkeel America. Ba pare daan ne "In God we trust", Yàlla rek la ñu yaakaar. Barke Alxuraanu Karim, man mii sax mani waaye yow, exemple yi may joxe dafa sori. Man Pape Mbaye.
Waaw.
Man saa ngoone biram jigéen mi daaw ngoone mboñ mbaay pend masin mi daan way taayaani da mel.
Yow Pape.
Man liggéey naa fi liggéey boo xam ne $1000 par jour, 650 000 par jour.
Loolu ban liggéey la, Pape nag, yow it?
Xam nga nu ma ko liggéeyee?
Naam.
Tëjal sa gémmiñ, déglu ma.
Maa lay déglu.
Dama ñëw di lett salon Makutu Konté, jógee Las Vegas ñëw Atlanta, toxu si di lett salon Makutu Konté. Bi ma ñëwee di lett, tudde sama bopp Beyoncé. Su may lett ba mu yàgg, Américain yi dañ may bëgg. Damay lett ba mu yàgg, teg Beyoncé di leen feccal biiree, di yuuxu, di sëppaka jal, Américain yi di ma wër. Waaye nag lett yombul, dafa metti. Su ma lettee man, bu ma amee 300 wala 400, damay arrêté. Léeg-léeg sax 250, parce que du ma xaru, du ma rey sama bopp. Dama war a dem entraînement, dem jimba te dama war
Yow yaa doon léttu wala yow yaa doon léttu?
Man maay lettaate.
Ah.
Yow dooma bàyyi.
Ti baale wala?
Bu ma la lettee rek, su ma la lettee rek nga yuuxu.
Ah Pape, bàyyi ma.
Su ma lettee sa jabar nga yuuxu de.
Xanaa ay laxas ngay def nag yow it.
Man yow bu ma la rawee.
Raw la daan
Sénégalais twist, su ma la Sénégal, su ma la rawee Sénégal
Twist raw.
Bu jafe bi.
Su ma la rawee Sénégalais twist, te bu may raw Wala kinky twist, te bu may raw du ma dàtt, damay def twist from the root, mooy raw bi ñuy rawee ci suuf, nga xam ne léttkat yu bari mënuñu ko.
Raw rek la mën raw.
Man Kaliphone, li may wax àddina bépp nga koy dégg. Salon Makutu Konté, Makutu dafa fonk client yi ba Dañuy bëgg ñu létt la létt bu gaaw, parce que américain amuñu temps. Moo waral ñoom ñëpp ñuy ñëw salon Makutu, parce que boo ñëwee benn bopp bu ko benn nit waree létt, day def 6 heures de temps ba 8 heures de temps, mais Makutu ñaari nit la lay booleel ñu létt la 3 heures de temps. Mais Kaliphone, loo mën a mën létt, loo yàgg-yàgg ci létt yi, xaaf-xaaf, kii létt kanam, kii létt ginnaaw. Kaliphone, loo yàgg-yàgg ci létt yi mën a létt, soo léttee ginnaaw bopp, su ma léttee kanamu bopp ba ndaw si dem ñibbi këram, ay mbokkam dañ ko naan ki ci ginnaaw na firi, ki ci kanam a dàqale. Moo waral su ma daan léttandoo ak nit, buñ la nee yaag Mbaaye yéen a bokk bopp, danga naan duma dem ci Pape Mbaye, parce que client bi bu demee ba ñibbi, ay mbokkam, xam nga américain yi dañuy dem ñuy xool létt yi, dañ ko naan létt yi ci kanam nuroowul ak létt yi ci ginnaaw, parce que yi ci kanam day set wecc, wow ko mu dëgër këcc, jub xocc, raw rek laa mën. Waaye dama koy def benn jour, di ko def benn jour, am benn xale bu jigéen, xale bu góor américain fi Fi ñuy léttee, xale bu góor bi yenu palaatu fruit Californie, def ci ay raisin, xaal yu ñu dagg, ananas, teg ko ci palaat.
Toppewu ko dara.
Ba pare, jamono bi muy ñëw dafa fekk léttkat yi létt ba yureeku, hydraté, namm ndox, xiif, mar. Xale bu góor bi def ci palaat bi presque 25 pot dugg, am selling fruit rek, ñëpp taw song ko, songu fruit yi, pot yi. Pot ñaata? Mu naan pot 6 dollars, pot 5 dollars. Américains yi di xëccoo ak léttkat yi. Xale bu góor bi duggaat, maa ngi compter 25 pot jaay na ko, mu duggaat ci otoom, génnaat, yenuwaat yeneen palaat, mu ñëwaat, américains yi jël ko, parce que salon bi may léttee am na presque 75 léttkat ñoo fa ne. Salon Makutu Konté, yal na ko Yàlla lafal cat te yokku teraangaam ak suturaam, lu mu am jomb ko, ndax xol bee rëy te xol bee rafet. Jamono bi moom Amérique, salon melul ni benn salon ci Amérique, mooy number one te day yokk. Moom la Waly Seck di way.
Ah, Yàlla baax na, Pape.
May ma ma ñëw ma eggali.
Ah, gardien yi xëy gontoon sax wàcc nañ 7 heures.
May ma ma eggali fii.
Ñëwal.
Ma gis waa ji ni muy jaayee, ma di ko compter, talatuma sama létt yi. Mu ñëw, ma ne ko: "Broda." Mu ne ma: "Ah." Ma jënd, ma ne ko: "Nooy defaree fruit yi?" Mu ne ma: "Da koy dagg." "Fooy jëndee kopp yi?" Mu ne nangam ak nangam. Kaliphone, ma xëy rek jënd ci jubali syndicat ba ñuy jaayee fruit yi. Waa ji lu mu jënd benn bu neex, ma jënd 10 yu ko gën a neex. Kaliphone, jënd samay glacière teg, jënd samay table yu may daggee fruit ak samay pot. Ma xëy rek ñu may woo: "Mbaaya, am na client bu ñëw, yow lay xaar." Ma ne ko: "Ñëwuma tey." Booba maa ngi trace fruit Kaliphone, dagg ko dagg bu rafet boo xam ne, ba pare jël samay jus jaxase ko. Waa ji fruit bi amul jus, man ma jël ñeex mi dugal ko ci, boo nga xam ne boo lekkee fruit ba pare da ngay naan ñeex mi, jël glace gi rek wërale ko ci kaw. Dañoo jékki-jékki seen ma gaare Mercedes bi rek di wàcce pot yi, di wàcce glacière yi, di ko diri. Ñu naan ma: "Mbaaye, lii lan la?" Ma ne leen: "Beyoncé fruit." Kaliphone, damay ñëw taxaw yuuxu ci diggu salon bi. Xam nga man dama wow bët.
Dañ la dañ laa yeb rek Waaye liggéeykat nga.
Ma ni man lu ma am day barke, parce que lu ma am dama ko Dama ne man lu ma am day barke te day toog, parce que lu ma am dama ko ñàkk.
Dañ laa yeb rek, waaye liggéeykat nga.
Man laajal waa Atlanta ñi ma xam.
ay jaay Fruit, ay létt.
Dama ne man waa Atlanta ñëpp liggéey lañ ma xamee.
Ndeysaan. Billahi.